Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Parti bii di parti Pastef bu Ousmane Sonko ñoo doon amal ab don de sang fii ci Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni, ci njiitu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef.
Waaw, teewaay bi nag wurta jaaxal ñu bëree bëri, ndax appel bi suñu président Ousmane Sonko def, ñëpp dégg nañ ko ba pare jiitu ci. Ñun ci appel boobu ci lañ ko répondre rek, ñëwoon fii tey def journée don de sang, maye deret. Biñ ko wootee it gis nañ ci lu kawe njort, ndax ni ñu wuysee, yaakaaruma ne am na fenn ci Sénégal bu mel nii tey jii. Te loolu lépp day mel ne Touba kon ñu ngi déglu message su président Ousmane Sonko bu baax a baax, di ci ndokkeel militants yi ak sympathisants yi bu baax a baax. Nit ñi moom ñu ngi toll ci 53, ëpp na ko nag moom, ndax bi ma gisee lii sax maa ngi ciy waxtaan ak léegi ñoom Biram ak ñooñu pour ne leen lii war nañ di ko def 3 mois bu ne, ndax biñ ko lancé ba léegi nit ñi niñ ci intéressé woo dafa jéggi dayoo lool. Te gis nañ biñ ñëwee fii, madame Ndiaye mi ngi ne banque de sang bu Janatu sax dèjà dafa manqué deret. Kon nag lii moom daanaka jaamu Yàlla la goo xamante ni jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Dañuy sant Yàlla bu baax rek ba suñ président moom askan wi intéressé nañ ko, mais xam na defaaru citoyen sénégalais bu ci nekk lan la gën a yittewoo. Te ku wax hôpital Matlaboul Fawzeyni xam lim boot dafa bëri, ndax fii ba Jolof, fii ba Fuuta dañu fi évacuer ay malade, te gis nañ banque de sang bi soxla nañ ko lool, moo tax ñu taamu ko rek.
Loolu nga xam ne mooy maye deret, waa Pastef fas yéene wane seen Pastef di ko amal ci 3 weer yu ne.
Pare nañ pour def ko chaque 3 mois, ndax nit ñi intéressé woo dañoo jële kaw, te dara wërlu ko lu dul nit ñi xam nañ ku leen di woo ci ñu jariñu ak ku leen di woo ci ñu lor. Ba tax bu président Sonko wooyee ni ci Sénégalais yi di intéressé woo moom, ñun dañ cee am lu kawe suñu njortoon. Ba tax tout le temps ñoom Badaak, ñoom Mbaye Sarr ak ñii ñi duñ ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Bis bu Yàlla sàkk seen appareil dañ leen woo ba day mujj déchargé wu, te dara warlu ko lu dul nit ñi xam nañ ku leen di woo. Ndax don de sang moom, comme ni ma la ko waxee, xeer wuy dem la, mën nga ko may tey, bu subaa nga soxla ko. Kon defaloo ko kenn ku ne, sa bopp nga ko defal. Ba tax na di amul dara lu fi loo xamante ni luñ ciy def la ngir ngisal, dañ koy def ngir jaamu Yàlla, def ko ngir wuy suñu appel président. Ñun moom dèjà ay baykat lañ, ndax ku wax yoonu murid moom xam ko bay, ndax yaakaar naa ñi gën a produit wàllu mbay ci Sénégal boo ko jëlee murid yi ci la ñu bokk. Te Pastef moom boo ko dee xool sart yi sax day méngoog idéologie murid ni muy doxee. Ba tax na mbay ci la ñu fekk, waaye ni mu ci wooyee dañ ko ci gën a wuyu rek, delluwaat ci tool yi. Xaaruñ ci moom dara na pour mu subventionné, ndax ku ci nekk am nga saw jiw, am nga say tool, da nga ciy nekk rek.
Muy lu am solo ceen soxla ko ci jamono ji, ndax li nga xam si ne mooy banque de sang fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni dafa manqué ay dons.
Dèjà ñun Touba lañ dëkk, te ku wax hôpital Matlaboul Fawzeyni xam lim boot dafa bëri, ndax fii ba Jolof, fii ba Fuuta dañu fi évacuer ay malade, te gis nañ banque de sang bi soxla nañ ko lool, moo tax ñu taamu ko rek. Askanu Touba moom li ma leen lancé dèjà ñu ngi ci moom, ñoom ñi gën a yaru ci liñ bokk, ndax koo xamante ni liñ la teg métti na lool, téye la téye kër, joxuñ la nga dund. Ndax boo ko dee xool aide alimentaire bi mu lancé woon, dëkk yi jot bëri na, waaye doo gis Touba ku dox ba ne la jot naa ci benn fepp ceeb. Te dëkk boo xamante ni amut ay usine, amut dara loo xamante ni fa la ndaw ñi di xëyee, nga téye leen 3 mois xëy ñu tëj seen marché Ocass ne 16 heures leen wàcc, teewul ñu nekk seen i kër yaru. Ñooñu moom luñ leen di lancé fekk nañ leen ci, waaye dañ leen wax rek ñu xam ne fagaru moo gën faju, ñu déglu sart yi leen gouvernement bi tegal ne nañ ca sàmmonte, ñu sàmmonte moom, xam ne lépp loo xamante nii rek luy xeetoog mbas la, suñu borom da ko fi wàcce, waaye heure bu ko neexee da ko fi jële. Waaye nag ñu ngi ci ginnaaw njiit lu mat njiit koo xamante ni du leen digal dara lu dul intérêt boo xamante ni intérêt général la, bu jëriñu jotee sax mën naa am ñoom ñoo ko ciy gën a jëriñu. Ba tax na lii am naa ci mbégte ak contentement, di leen sant bu baax a baax, sant goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay, ndax lii moom faw na suñu njort lool. Ndax appel bi mu ko defee dëkk yi ko wuyu bëri na, waaye ni ko askanu Tuubaa wuyoo moom dëgg-dëgg lii yéen a ko gisandoo seen bopp, kawe na suñu njort lool lool. Ba tax na ñu ngi lancé appel ñëpp ñu gën a intéressé wu ci parti bi, xam ne Sénégal moom guute gi mu nekk amul benn leader politique bu ko ci mën a génne bu dul président Ousmane Sonko. Ñu gën koo déglu, gën koo jox nopp, xam ne fa mu leen jëyee moom seen njëriñ dong la. Gouvernement bi fi nekk moom ñëpp gis nañ seen lajj ak seen tëli, ñu gën koo déglu rek. Loolu daal lay wax as kàddu yu mujj.
Ginnaaw bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko amal na ko fu mel ni Dakar ak Thiès, tey ñu doon ko amal fii ci dëkk bu sell bi di Touba.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.